Mbokk Sénégal, mbokk Afrique, mbokk Europe ak États-Unis, lu bees tax judd na ci réewum Sénégal ñeel wàllu tabax. Loolu lu mu xanaa entreprise TRTP, Touba Réalisation Travaux Publics. Lépp lu ngeen bëgg a tabaxlu, moo xam dëkkuwaay, villa grand ak moyen standing, wala immeuble, wala bérébu liggéeyukaay, wala juma, wala jàkke, wala ngeen bëgg a def transformation intérieure ci seen biir kër, wala ngeen bëgg a changer seen xar kanamu kër, dama ne mbokk yi, TRTP, Touba Réalisation Travaux Publics, moo ci gaaw, moo ci mën te moo ci gën a xarañ, ndaxte ay liggéeykatam ay jàmbaar la. Yéen ñi nekk bitim réew wala sax yéen ñi nekk ci biir réew mi, njaaxare jeex na. Am ngeen nag ku leen di tabaxal ci ay plan yi ngeen bëgg. Jokkoo leen ci ni mu gën a gaawee ak TRTP, Touba Réalisation Travaux Publics. Seen aajo faju te du ngeen sonn te kenn du lubal seen xaalis. TRTP, su ngeen xoolee seeni maquette yii, xool it seen plan architectural yu yanji yii, ngeen xam ne ay tabax yu mucc ayib yu ànd ak kaaraange la ñuy defar. TRTP, Touba Réalisation Travaux Publics, noo ngi Dakar, Cité Port, kenook Juma Masalikul Jinaan. Lépp lu ngeen bëgg a xam ci TRTP, mën ngeen ñu dugg suñu site web www.toubartp.com, wala ngeen dem ci Facebook, Instagram wala YouTube. Bu leen neexee it ngeen woote ci téléphone bi di WhatsApp bi itam, 77 812 46 13, 77 812 46 13. Ak TRTP, Touba Réalisation Travaux Publics, tabax leen seen ëllëg.
Auzu billahi min asheytaan irajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala almabuusi rahmatan lil alamin, seydina Muhammadin il makin, wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin. Bokki M Media Group Nour Daarayni, ginnaaw bi ñu sant Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci yonentem boobu sallallahu alayhi wa sallama, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di leen ndokkeel, di leen baal xaq, di ñaan ngeen baal ñu àq, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu nunguñ suñu jaamu Yàlla te jéggal ñu suñuy rëcc rëcc. Ñu di leen ziyaar, di leen ndokkeel ci bés yu sell yi ñuy dund, rawatina màggal gi ñu doon dund démb, muy màggalug Daarul Xuddus. Ñoo ngi ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu fekk loo ñu ko ay ati ati at bi jaay sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu di ci ndokkeel mbokk yépp nag, di leen ci ziyaare, di ñaan Yàlla dolli ñoo defal tawfiix ba nu mën a gën a jublu ci jaamu Yàlla gi bi jaay sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di jël néew boobu ak ziyaar boobu rek di ko teg ci loxol suñu kilifa Cheikh Abdoul Ahad Mbacké, mu jot leen ci ko mboolem mbokk yi nga xam ne ñoo nekk ci biir liggéey bi yépp. Waaye tamit di ci ndokkeel bu baax al ustaas Gorgui Diouf mi nga xam ne mi doon na ci def waxtaan woo am solo woo nga xam ne bii jëmale na ko ci kilifa googu muy Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbacké. Waxtaan wi am na solo lool. Yal na Yàlla gën a dëgëral xam-xam bi bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu siyaare mboolem boroom xam-xam yépp nag ak ñi nga xam ne ñi ñooy teewlu ak góor ñi ak jigéen ñi ñëpp daal. Ñu ngi leen di ziyaar, di leen ndokkeel, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu dolli ñoo defal tawfiix. Di ziyaare Moodu Ngom ñu ngi lu bare bare bari, di ko ñaanal Yàlla gën ko dëgëral, gën ko jàppale di jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye tamit ñuy ziyaare suñu mbokk yi ci biir rawatina ku mel ne Mouhamad Diouf ak Mbay Diouf mi nga xam ne ñii ñoom itam wax dëgg ñu ngi jàpp ci liggéey bu baax a baax. Ñu di leen di ziyaare sunu maam jooju nga xam ne ji Yàlla dafa dogal mu wàccab liggéey. Ñu ñaan Yàlla na ko Yàlla yërëm te jéggal ko te xaare ko aljanna ci bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu doonoon soxna su baax soo xam ne si liñ xam ci moom wax dëgg Yàlla mooy doonoon ab jullit, doonoon ab taalibe, bëgg lu baax, bëgg ñëpp ñi nga xam ne ñi dañoo baax. Ndax saa boo fa masaa dem rek, boo xamee ne yow mi Da ngay yittewoo yooyu lu wàllu jëm ci jaamu Yàlla ak yooyu ak di ca yëngu, ndeysaan dalay daal di gën a tafaat ci boppam lool, daal di lay gën a yittewoo lool, daal di lay won ak mbëggeelam ak cofeelam goo xam ne gii bëgg na ko lislaam, bëgg na ko diine, bëgg na ko ak taalibe. Kon ñoo ngi leen koy ziar bu baax a baax, di ñaan daal fale mu jëm muy kër ak dëgg ga, Yàlla na ko fa Yàlla teeroo xéewal ak jàmm ak i leer ak i teraanga yoo xam ne yi dootu tàqali ko moom mukk, ak bépp jullit boo xam ne bii fekk na ko fa, ak bépp jullit bu ko fa fekk, Yàlla defal ñu ko bi jaay seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñuy tàbbiwaat ci liggéey bi rek, di jéem a jublu ci li nga xam ne lii moo fi rote ci ay laaj. Ñu tàmbalee ci laaj yi nga xam ne yi suñu mbokk mi, suñu xarit bi, suñu soppe bi, a Cheikh Ali Badara Ndiaye rotal na ko fi ci liggéey bi. Ñu di ko ziar bu baax a baax, di ko ndokkeel ci ak yittewam liggéey bi ak xam-xam bu rafet bi ak bëgg lu baax gi ak yittewoo boo xam ne bi yittewoo na ko liggéey bi nga xam ne bii moom la ñu Yàlla boole ñu di ci yëngutu, di ci jéem a liggéeyal islam, di ci nab nabi, di ci làmbatu sëriñ bi. Yàlla na ci Yàlla dajale ak ngërëmam ak ngërëmal sëriñ bi bi jaay seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moom sëriñ Aliou Badara Ndiaye day laaj xukmu xiraatul quran bi xayril arabiyati fi salaati aw xayriha. Day laaj ki nga xam ne kii day julli di jàng alxuraan ci weneen làng woo xam ne wi du làngu arab, wala muy jàng alxuraan ci leneen fu mu mën a doon, te maanaam làng ba nga xam ne moom la koy jànge daal doonut làngu arab. Muy laaj julli googu lan mooy àtte ba. Dañ koy wax ne ko fama kaana bil faransiyati aw xayril arabiyati min al lugaati fa laysa bi quraanin. Boroom xam-xam yi daal li ñu d'accord te teg ko ci wàllu alxuraanul karim mooy alxuraan weneen làng wuñ ko mën a yóbbu, moo xam làng wu mën a doon budul arab, ne su boobaa maanaam doonatut alxuraan. Maanaam lam ci bëgg wax mooy ci kaw nii mën nañ koo yóbbu ci weneen làng ngir ñu xam ko dégg ko, waaye bu dee ca baatin bala moom maanaam baatin ab alxuraan moom nekkatu fa, mooy fa laysa bi xuraan yi lay wax ne maanaam bu boobaa doonatut alxuraan. Wala yatarattabu ala xiraatihi sawaabu man xara al xuraan. Ne teyit ki nga xam ne kii dafa day jàng alxuraan ci traduire googu xam ne gi dañ ko traduire rek, ne bu dekkee ci làng woowa rek la sax di ca jàng alxuraan, ne du ca am yoolab ki nga xam ne kii day jàng alxuraan original ji nga xam ne ji mooy arab bi. Mooy li mu bëgg a wax daal mooy ki nga xam ne kii mënta jàng alxuraanul karim ñu traduire alxuraan ci weneen làng wu mu mën a doon, maanaam su ko dee jàng ca làng woowu ngir bëgg ca yool, ne maanaam du ca am ab yool. Bal jumhurul ulama ala adami jawaasi qiraatil quran bi xayril arabiyati daaxila salaati aw xaarijiha. Su ko defee lim laaj muy jàng alxuraan ci weneen làng wudul arab ci biir ak julli, boroom xam-xam bi yépp dëppoo nañ ci ne kuy julli di jàng alxuraan di ko jàng ca weneen làng woo xam ne doonul arab, maanaam julli googu baaxut. Ne na itam bu fekkee ne da nga doon jàng alxuraan ngir bëgg ci ab yool, wala nga jàng alxuraan ngir di ca ñaan, wala nga di ko ñaanal nit, ne na su booba it maanaam bu fekkee ni alxuraan jooju dañ ko traduire nga di ko jàng ci weneen làng, ñaan googa du baax, maanaam du doon ñaan goo xam ne gii gu ñuy nungu la. Daal di ne faman ata bi tarjumatihi fi salaatin badalan anil xiraati lam tasix salaatuhu. Ba tey muy gën a fedd rek ne képp koo xam ne gi danga jël alxuraan joo xam ne ji dañ ko traduire ngay julli, noonu ñu traduire alxuraan ja nga di ko jàng ci biir julli gi, ne julli googu wérut. Wa bihi xaala jamaahirul ulama minhum Malik wa Ahmad. Te ne na wax ji nag boroom xam-xam yi moom lañu wax, te it dañ ciy gën a ràññee ku mel ni imam Malik ak Ahmad ibn Hanbal. Ñoom ne nañ maanaam képp koo xam ne kii da ngay julli Wala ngay def leneen loo xam ne lii danga koy sàkku ci alxuraan te ngay ba nga koy jàng ci weneen lan nga ko jànge woo xam ne wow arab la daal, ne ne su boobaa bu dee julli la, julli googu wérut. Waaye itam bu dee leneen nga ci jublu it ngir am ca ak fay wala nga di ca ñaan, ne ne su boobaa yow bu boobaa ba lool yi tamit maanaam doon loo xam ne lii lu jub la, lu ñuy nungu la. Bu ko defee nag wala ne na wala yajuusu ibdaalu lafziha bi lafzin arabiyyin. Ne ne kon alxuraanul karim daal bu fekkee da ngay julli wala nga di ko jàng ngir di ñaan wala nga di ci ñaanal kenn wala nga di ko jaamoo yàlla, maanaam bëgg ci ab yool, ne ne langu araba moomu maanaam doo ko changé di ko jànge weneen langu wudul arab. Kon ba tey muy wax ne wa tarjumatu tajuuzu li ifhaamil muxaatabi bila nizaain bayna al ulama. Ne ne nag terew ñu alxuraan yi ñu di ko traduire ci weneen lang ngir keneen koo xam ne ki déggut langu arab yi man koo xam, man koo dégg. Loolu moom ne ne maanaam maye nañu gum neex mën nga koo def. Koo xam ne ki jàngut arab te xamut arab waaye xam na weneen lang, ñu mën ko koo traduiral ngir mu dégg li alxuraan di wax, ne ne loola moom maye nañ ko, boroom xam-xam yépp d'accord nañ ci loolu, mën naa nekk. Waaye daal lañ cay bañ mooy nga di ko def ci julli wala nga jublu ca di ca wutab yool ak yooyu. Su boobaa moom arab bi rek mooy tax nga mën caa am yool boobee. Xaal imaamu Shafii yajibu ala kulli muslimin an yataallama min lisaanil arab ma yabluxu juhdahu fi adaa'i fardihi fi ma warada taabudu bihi fi salaati min alxiraati wal azkaari li annahu laa yajuusu bi xayri al arabiyati. Imaamu Shafii ne ne dafay war ci jullit bu mu mën a doon, lu mu sàggan sàggan, mu jàng ci làmmeñu arab loo xam ne lii dina ca góorgóorlu ba lépp loo xam ne lii moom la war a jaamoo yàlla rek ci li nga xam ne lii mooy ay farataam la, mu mën koy jàng ci làmmiñu arab bi. Waaye tamit rawatina bu fekkee ni day julli, mu góorgóorlu ba mokkal fatiha ci fatiha joo xam ne ji ci arab la koy jàng, waaye tamit ay saar yoo xam ne da ko cay teg, lum néew néew mu doon ay saar yoo xam ne yii ci làngu arab bi la koy jàng. Ne ne sax bu fekkee ne danga doon sikkar itam ngir bëgg a jëriñ ci sikkar soosee, danga war a fexey sikkar boobu ngay sikkar maanaam mu doon làngu arab. Ndax boo jëleen aw wird masalan wala sikkar wala lu mu mën a doon muy tudd yàlla nga di ko traduire ci weneen làng, ne ne su boobaa bu dut arab maanaam du baax, maanaam njariñ la nga xam li moo ci war na am ne ne doo ko am. Ndaxte ne ne du yell, duñ may nit ki muy julli wala muy def ay zikkar wala ay wérdo yoo xam ne da koy wax ci yeneen langue yoo xam ne yi doonut arab. Xaala sallallahu alayhi wa sallam talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslima. Kon dañ ci gise ne lii tax yonente bi noonu dafa war ci jullit bu nekk nekk farata ci moom mu sàkku xam-xam, moo xam jullit bu góor la wala jullit bu jigéen, ne ne lu mel nii moo ko sabab. Kon nit ki jéem yàlla da ko baaxee def ak leer ci xolam mu doonab jullit daal, te li nga xam ne lii moom la ñuy jaamu yàlla mooy li gën te mooy lislaam te mooy alxuraanul karim. Te it yonente bi nga xam ne bii moo gën ci yonente yëpp, moo ci mujj, moo indi diine ji nga xam ne ji moom la yàlla mujj a wàcce ci kaw suuf te moom la bëgg nu jaamoo ko ca. Ne ne diine jooju muy alxuraan arab la, te yonente boobu itam langu arab la doon wax. Moo tax jullit bu mu mën a doon lu mu néew néew da nga war a góorgóorlu ba xam ci arab bi loo xam ne lii di nga ca mën a jàng alxuraan ja, waaye itam boo cay def ay wird ak azkar muy ay zikkar nga mën koo def ci langu arab woowu nga xam ne bii mooy alxuraanul karim, te it mooy langu yonente bi nga xam ne bii moom la yàlla tànn mu gën ci yonente yi nga xam ne yi ñoo jàll yépp. Mu ne wa man xaraa tarjumatal quraani li yataallama ma fihi min ahkaamin wa mawaiza fa innahu yujaru insha allahu ala hazihi niyati. Ne ne nag Koo xam ne kii dafay traduire alxuraanul karim ngir jàng ko, ngir xam la nga xam li moo nekk ci attey alxuraan, la nga xam ne li moo ci nekk ci ay waaraate nag, ne su boobaa ki def loolu moom dinañ ko fay, ndax yéene ji nga xam ne ji moom la ca am ca traduire boobu mu traduire alxuraan ji, ngir maanaam xam attey yi nga xam ne moom la alxuraan teg, waaye itam xam mawaiz muy waaraate yi nga xam ni moo nekk ci biir alxuraan ji. Ne su boobaa yéene jooju mu ca am dina tax noonu mu ko traduire dinañ ko ca fay. Te ne fa inna talabal ilmi ibadatun yusaabu man faalaha ibtixaa wajhillah, ndax ne sàkku xam-xam moom fànn gum mën a doon, su fekkee ni nit ki da ko sàkku te Yàlla moo tax mu di ko sàkku rek, su boobaa dinañ ko cee defal ab yool boo xam ne bii dina ko jariñ. Kon ki koy traduire ngir dégg ko nga nag, ngir xam ko, su boobaa moom dina am yool, waaye lañ cay bañ dal mooy mu di ko jullee wala mu di ca def ak jaamu Yàlla. Fal lugatul arabiyatu afdalu lugaati ala al itlaaqi, fa hiya lugatul quraani wa lugatu sayyidi nabiina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Ne kon nanu góorgóorluwaat ci jéem a xam langu arab bi ci li nuy jaamu Yàlla, ndax ne langu arab yi kan moo gën lang bu mën a doon woo xam ne wi doonut ala arab ci lang bu mën a nekk ci kaw suuf, ndaxte ne mooy lang yoo xam ne lii moom la Yàlla tànn wàcce ci alxuraanul karim, te it mooy lang yoo nga xam ne bii ki nga xam ne kii moom lañ wàcce ci moom alxuraan muy Seydina Muhammad, moo doon aw lang mu doon ko ca wax. Yàlla daal di wax ne nazzala bihi ruuxul aminu ala xalbika li takuna minal munzirina bi lisaanin arabiyin mubinin. Gis nga ci ne li tax ñu war a fonk arab bi, jàng ko, xam ko ba mën ci jàng alxuraan, mën ci jaamu Yàlla, mën ci zikkar. Ne alxuraan jii daal ar ruuxul amin muy Jibril, ne Yàlla ne moo ko wàcce yow Muhammad ci sab xol ngir yow nga bokk ci ñi nga xam ne ñii ay xuppaati kañ lañu. Waaye bi mu koy wàcce ci wet mu indi la ko ci langu arab wu leer woo xam ne bii langu arab la woo xam ne bii dara raxu ca. Kon daal laajam boobu mu jëkk a laaj muy jàng alxuraan ci weneen lang, bu dee julli la, julli googa du baax. Bu dee ni dem danga ca jublu ak jaamu Yàlla ngir ñu yoola def ca ab yool, ñu defal la ca ab yool, su boobaa itam du baax. Waaye itam bu fekkee ne da nga doon zikkar wala nga yor wirdu woo xam ne bii da nga caa bëgg ab yool wala nga am loo ciy jublu ngir bëgg koo am, boo ko jàngee ci weneen langue woo xam ne bi langue doonut langue arab it, su boobaa itam du baax. Waaye tamit terew ñu nga jël alxuraan traduire ko ci weneen langue woo xam ne bii moom nga ko mën a déggee ngir nga dégg alxuraan ji, xam li mu wax, xam attey, xam waaraate yi nga xam ne moo ca nekk. Su boobaa moom loolu moom may nañ la nga def ko. Yal nañ Yàlla doole defal tawfiix. Beneen laajam bi mi ngi laaj xukmu tashahudi man adraka al imaama fi rakaati al axirati min alsalaati rubaayati. Dafay laaj taay yi nga xam ne yi ki nga xam ne ki julli goo xam ne gi ñeenti rakka la ko la doon, julli googu ñetti rakkaaya da ko raw ba mu dese ci benn rakka bu mujj ba. Dafay laaj moom kon ay taayaam nan lay war a demee, moom Sëñ Aliou Badara Njaay. Kon dañ koy wax ne ko defe naa am na fatwa buñ fi doon wax ci nit ki bu ko julli rawee, julli goo xam ne gi julli mbooloo la, su imam sëlmalee maanaam nan lay war a mën a fee ak julleem. Ki nga xam ne kii daa dikk fekk julli goo xam ne gi ñeenti rakka la, mu am ca benn rakka, te mooy rakka bu mujj ba, moom kon benn rakka la cay am. Su imam sëlmalee day jóg julli ab rakka boo xam ne bii su jógee di taxaw du ca wax allahu akbar, waaye day jàng faatiha rek aku saar. Bu fekkee ni julli yàllu la mu yàllu ko, bu dee julli gu ñuy biral la mu biral ko, daa di toog taaye ab taayam boo xam ne mooy taayam bu jëkk, ndax taay bee mu doon ànd ak imam ja, imam da ko gàllankoor ba maanaam du jóg mën a dem.
Loolu tax da koy topp ci taay boobu. Su ko defee day mel ni day dugg ci ñaari taay, waaye mooy taayam bi nga xam ne bii moo jëkk ci ak julleem, tax mi ngi doog a am ñaari rakka. Su taaya taayam boobu moom daal di jógaat jàngaat faatiha aku saar. Bu dee ni dañu koy biral jullit biral la mu biral ko ba tey, bu dee ni jullit yàlla la it mu yàlla ko, daal di jógaat jàngaat faatiha aku saar, daal di toog, daal di taaye, daal di doog a sëlmal. Kon gis nga ko, da ngay daal di gis ne kon julli googu maanaam am na ci ñetti taaya, ndax am na taaya boo xam ne bii da ko ànd ak imaam, ndax imaam da koo tënk, waaye itam ñaareelu taayam ba mu toog ko taay ko, muy premier taayam. Kon bi imaam sëlmale ba mu jóg ba julli ñaareelu rakkaam, muy doog a taaye taayam bu njëkk, boo ko boolee bi mu ànd ak imaam bi muy ñaar, ak taayam bu mujj bi nga xam ne bii moom la war a taaye. Kon daal ki benn rakka boobu raw, dañuy seetlu ne dina am ci julli gi woon ñetti taaya, muy benn bi mooy bi ko imam bi gàllankoore ba du mën a jóg, day toog ba imam taaya ba sëlmal mu doog a jóg, ak taayam bu njëkk boobu nga xam ne bi moom la war a taaye, ak ñaareelu taayam boobu nga xam ne bii moom lay taaye. Kon mu daal di am ñetti taay ci biir julli googu nga xam ne gii ñetti rakkaay la ko raw, nga xam ne benn rakka ba dong la ca am. Ñetteelu laajam bi muy Sëñ Badara Njaay ba tey day laaj xukkumul ittijaari bil wadiati, day laaj lan mooy atteeb alal ji nga xam ne ji dañ la koy dénk nga di ca yaxamtalu, maanaam nga di ca jaay, di ca wut bénéfice. Dañuy wax ne iza awdaa indaka ahadun wadiatan fa laysa laka tasarrufu fiha illa bi idnihi. Dañ ne bu la nit dénkee alal, moo xam alal ji mu mën a doon daal, rawatina bu dee xaalis la, ne na duñ la may nga di ca def dara lu dul ni da nga ca diisoog kooku nga xam ne kii moo la dénk alal ja bam dëppoo ca ak yow, nungu loole nga xam ne lii moom nga ca diisoog moom ba ngeen d'accord ca. Kon nit ki bu la dénkee alal, boo ca bëggee def commerce, maanaam muy yokku, léegi da nga cay diisoog moom ba xam dina ko nungoom ndéet. Su ko nungoo, su boobaa yow mën nga caa def commerce, waaye tamit wàllu bonus ba it war ngeen caa waxtaan ba xam yow yoway moom bonus bi wala dangeen koy séddoo, wala moom mooy moom bonus bi, mooy moom bénéfice bi may bëgg a wax, bénéfice bi laay bëgg a wax. Bu ko defee wa alayka an taxfazaha fa iza tasarrafta fiha bi ghayri iznihi fa alayka an tastasmihahu. Ne nit ki bu la dénkee alalam, alal jooju danga ko war a sàmm, dencal ko ko. Boo ko leneen loo ca def nag, loo xam ne lii ba nga koy def maanaam waxtaanoo ci ak moom, na nga xam ne mën nga ko àq joo xam ne ji loola danga ko war a jéggulu. Loola nga ca def nag, ne soo ko ko xamalee jéggulu ko ko mu jéggal la ko, su boobaa dara du la ca topp. Waaye tamit su fekkee ni danga caa def lu mel ni da nga ca doon def am njaay ba bénéfice am ca, bénéfice boobee su fekkee ni bi nga ko ko xamalee, xamal yëgal na la ne moom d'accordu ca, bëggutoon nga def ca loola, ne su boobaa bénéfice boobu nga xam ne bii moo ca am, maanaam moom boroom alal ja moo koy moom. Su ko defee boroom xam-xam yi dañ cee wuute nag ci wàllu boo yoree alal jooju di ci def commerce ba bénéfice am ca, dafay am ñoo xam ne ñoom dañ ne su boobaa bénéfice bi moom boroom alal ja moo koy moom. Waaye tamit dafa am ñoo xam ne dañoo wuuteeg ñooñu ne bu fekkee ne danga caa waxtaan ak boroom alal ja ba ngeen déggoo ci nu ngeen di doxali bénéfice ba, su boobaa noonu rek ngeen koy defee. Su fekkee ne nangu na nga di ca jaay, ne la léegi man jëlal bénéfice bi, mën nga koy jël, su boobaa mën nga jël bénéfice ba. Su la ne itam nañuy séddoo bénéfice ba, noonu ngeen ko war a defee. Su la ne itamit Soo ci amee bénéfice kon maa koy moom. Su boobaa kon dafe naa danga koy bàyyi bénéfice ba. Su boobaa kon bañ caa commerce maanaam dalay gën a noppal. Kon daal dafa am ñoo xam ne ñoom lañu wax rek mooy bu ca bénéfice amee moom borom alal jaaka moom, ñii ne da ngeen cay waxtaan, su ngeen ca juboo ca bénéfice boobee, su boobaa nu ngeen koy doxale, su boobaa charia may na la nga doxale ko noonu nga xam ne nii ca ngeen waxtaan ba déggoo ca. Beneen laaj bi ci topp, soxna Cuba Njaay moo ko fi indi. Ñoo ngi koy ziar di ko ndokkeel moom soxna si, di ko xamal ne ko gëj nañ koo dégg. Xam naa comme jafe-jafe yooyu ñuy am léeg-léeg rek ci wàllu jamono ji, léeg-léeg mu xat ak portable itam léeg-léeg moom day xaw a jafe ci yenn ti jamono yi, waaye moom ku bëgg liggéey bi la, ku ko yittewoo la, ku ko sopp la, ku bëgg lu baax la. Yal na ko Yàlla defal tawfiix, defal ñu ko bi jaay sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon soxna si tey moom dafay laaj an naflu asna al xutbati, maanaam day laaj atteeb naafila ci fekk imam bi yéeg na ci kaw minbar ba bay xutba. Loolu day def nañ ci ay fatwa yu bare bare yoo xam ne xam naa bu ñu diglu woon waxtaan yi jàll dinañ ko fa mën a amee, waaye dañ koy wax rek ne ko imam daal bu tàmbalee di xutba, boroom xam-xam yi dañoo wuute ci ne ndax foofu mënees na fee naafila wara mënee sufa naafila. Ñenn ñi dañu ne nit ki moom saa bu duggee ci biir jàkka jamono ju mën a doon, bu dee ajjuma la itam mu fekk imaam bay xutba, su boobaa daa war a julli ñaari rakka muy naafila, mu def ko tahiyatul masjid te mooy nuyu jàkka ja. Ñeneen ñene daal nit ki bu ñëwee ci julli ajjuma gi fekk imaam tàmbali di xutba, lim war a def mooy dafa war a toog, waaye wërta naafila, wërta wax, wërta def dara, dafa war a toog rek diglu xutba ba nga xam ne bii moom la imaam ba di xutba. Wax jooju nag muy ñi tere maanaam naafila ci jamono jooju nga xam ne ji imaam mi nga xutba, ñiñ ci gën a ràññee mooy imam Malik, moom loolu la wax ngir mi nga xam ne mi mooy imam ngiram imam Malik, te ñun moom lañ ñu digalan ñu topp ko daal. Moom imam Malik dafay wax ne nit ki su dikkee fekk imam di xutba daal na toog te bu mu naafila. Waaye tamit yeneen boroom xam-xam yi mooy booy xool la ca ëpp sax nag ñoom dañ ne nit ki moom saa bu duggee ci jàkka ji rek maanaam war naa naafila julli ñaari rakka lum néew néew balaa toog. Loola nag lay sabab sa mooy waxan nañ ko ci fatwa, mooy dafa am ñaari xaddis yu ci rot yoo xam ne yii dañoo wuute. Su ko defee nag wuute googu am ci ñaari xaddis yooyu, liñ ci gëstu jàngaat ko ci fiqh, jàng ko ci fiqh bi, mooy xaddis bu njëkk bi nga xam ne bii yonent bi dafa digaloon waajoo ñuy wax alxatfaan yi mu ñëw fekk yonent bi di xutba, mu toog bañ a naafila. Yonent bi ne ko jógal nga julli ñaari rakkaata, gàttal ko. Ñenn ñi foofu ci xaddis boobu la ñuy tegtaloo ne kon nit ki bu ñëwee daa war a naafila. Beneen xadis bi ci des nga xam ne ci la imam Malik tegtaloo yi tamit ngir ne nit ki bu ñëwee fekk ñuy xutba daa war a togg naafila, mooy dafa am waaju ñëwoon di jiggat sàppe yi, yonente bi ne ko toogal, yaa ngi lor nit ñi, te digalu ko mu naafila. Foofu it nag imam Malik dafay gis ñetti gis-gis, muy xaddis bee nga xam ne bi yonente bi da cee digalan waa jooju ne ko jógal nga julli ñaari rakka. Benn bi mooy imam Malik dafa gis ne xadis boobu maanaam dafa raaf, maanaam dafa mansuux, maanaam doxatu, maanaam jàllatut, maanaam benn ci gis-gis ak imam Malik moom loolu la ca gis. Ñaareel ba it ñu ne kon mën naa am xadis boobu moom dafa nekk loo xam ne lii wérut, Moo tax imam Malik maanaam nunguutu ca sukkandiku. Ñetteel bayit ñu ne xañ na imam Malik dafa gis lu gën a dëgër xadis boobu nga xam ne bii moo rotan ca ñuy digle naafila ci biir ak xutba. Ñett yi daal lañ ne moom la imam Malik sukkandiku ba tax na maanaam muy tere koo xam ne kii bu imam di xutba bu ñëwee day naafila. Muy benn, mën naa am xadis ba dafa nasax, mooy xadis bii mu tere waxee waaji ne ko toogal te digalu ko mu naafila, maanaam moo dindi xadis bee, wala imam Malik jàpp ne xadis bee wérut, wala imam Malik jàpp ne dafa gis loo xam ne lii mooy gën a dëgër xadis bee nga xam ne bii ci la yonent bi doon digal waaji ne ko jógal nga naafila. Kon daal xam naa bu nu tënk woon moo nuy gën a noppal ci nu tënku ci ngiram imam Malik rek, ba sunu duggatee ci juma daal fekk imam nekk ca kaw minbar ba di xutba, nu toog diglu, ndax xutba boobu kat maanaam ci biir julli gi la bokk, ndax mooy xaaju julli gi, te defe naa toog ga diglu su boobaa mooy nekk farata, mooy nekk li nga xam ne mooy war. Kon dikk di naafila, kon toogan diglu xutba ba maanaam da koy gën a yoy, ndax jéem xutba bi ci julli gi la bokk, te boo ñëwee di julli loolu ak naafila rek lay doon. Kon dañuy jàpp ne toogan diglu xutba ba mooy gën a yooyu, ndax tàmbali nañ julli gi àjjuma gi, ndax xutba bi ab xaaj la ci julli àjjuma gi. Beneen laaj bi ci topp, al Cheikh Abdul Ahadi Jóob moo ko fi rotal, sama xarit boobu, sama soppe boobu, maa ngi koy ziar di ko ndokkeel bu baax a baax, namm naa ko lool, ñoo ngi koy ziar bu baax a baax a baax. Al Cheikh Abdul Ahad dafay laaj xukmu man ishtara bidaatan bi mablaxin ma wasdaada hadha al mablaxu athna ixraaji zakat. Dafay laaj ki nga xam ne kii ab jaaykat la, jënd marchandise, waaye marchandise moom bi mu ko jëndee jaayeegu ko, teg ko ne léegi mu dem ba génn asaka jot ci moom, muy génn asakaam. Ne kon marchandise moom nga xam ne mii da koo jënde woon ci ab som boo xam ne bi nangam laan, masalan mu jëndeen ko 10,000, jamono ji muy génne asaka léegi marchandise moomu mu jëndeen 10,000 léegi muy jar léegi 12,000. Defe naa noonu la wax ni mu ko misaale, ndax na mu ko misaale mooy jënd na marchandise moo xam ne nii jamono ji mu koy jënd 40,000 la doon jar, mu teg ko ne jaayagu ko, waaye jamono ji muy xayma ngir génne asakaam dafa daldi wérat cëng ci marché bi ne lee mu jënde woon 40,000 kat bu deman tey jii di ko jëndiwaat 42,000 la koy jëndee. Muy laaj kon marchandise moomu suy xayma njëgg, ndax day xayma 40,000 yam ko jënde woon rek, wala da koy xayma ci njëg gi nga xam ne gii moo mujj siiw nii ci marché bi, muy da koy xayma 42,000 yi nga xam ne moom lay jar léegi. Loolu mooy laaj bi. Kon loolu lañ ko ci tontu mooy kooku jënd marchandise mi di xayma marchandise yi nga xam ne yi moom la jënd te jaayeegu ko ngir mën a génne asakaam, marchandise moom ci mën a doon lam ko jënde woon su koy xayma moom la koy xaymaa, waaye du sukkandiku ci prix bu mujj bi nga xam ne bii moom la marchandise ma di jar di ko ca xayma, déedéet. Kooku jëndee marchandise ma 40,000, su koy xayma 40,000 lay bind ne leekat nangam nangam marchandise mais 40,000 laa ko jëndeen, kon 40,000 lay bind. Marchandise mais 10,000 laa ko jënde woon, kon 10,000 lay bind ba kera marchandise mépp di mat, waaye du sukkandiku ci njëg gi nga xam ne gi maanaam moo mujj ñëw ci marché bi. Lépp lu mu jëndan daal bu koy xayma da koy xayma ca njëg ga nga xam ne gi moom la ko jënde woon, Waaye du ko sukkandiku ci njëg gi nga xam ne gi moo mujj feeñ ci marché bi. Kon loolu itam laaj bu am solo la boo xam ne bii na war nañ ko bàyyi xel bu baax a baax, ndax lu jara leerlu la, ndax yëf yi mooy fiqh dafa sew sewaay boo xam ne bii lu baree bari dañ ko war di leerlu, di ko jéem a xam, jéem dañoo bëgg a dund suñu diine lislaam ji. Buñ ci xeeb benn laaj, waaye itam buñ ci naw benn laaj, lu mu ci mën a doon rek xañ na du ñàkk ne boroom xam-xam ya am na luñ ci wax loo xam ne bii am na ñoo xam ne moom xam nañ ko sax nag, waaye dañ cey bëgg a dimbali ñeneen ñi nga xam ne ñi xamuñu rek. Su ko defee loolu lépp day daal doon loo xam ne lii lu am solo la. Yàlla nañ ci Yàlla doole defal tawfiq bi jaay sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Beneen laaj bi ci topp, Sëriñ Fallou Gueye moo ko fi rotal. Sëriñ Fallou Gueye, ñoo lay ziar bu baax. Xam naa présentation bi nag dafa xaw a des, ndax Fallou Gueye rek la wax, man ràññeeguma man Fallou Gueye la. Am na Fallou Gueye mu ma ko teg nag ci ni may dégg kàddu gi, ndax am na sama donga bu ma doon jàngal fële ca daaray ndondal ja, comme ni mu waxee, xaw ma moom la am déet, kàddu gi daal xaw na ma ko niru, moom laa ko teg. Waaye bu mu ci mën a doon daal ñoo ngi koy ziar, di ko ndokkeel bu baax a baax, di ko ñaana Yàlla dolli noo defal tawfiix. Moom dafay laaj lu jëm ci wàllu xunuut, ndax ne moom dafa am xunuut goo xam ne gi moom lay xunuutee, te gis na ne am na ñeneen ñoo xam ne ñi maanaam dañuy xunuut xunuut gu wuute googu muy xunuut. Waaw, maanaam xunuut moom dafa bari ay xeet. Su ko defee xeet yooyu nga xam ne moom la boroom xam-xam yi teg mu jëm ci wàllu xunuut, goo ci jël di ko xunuute rek, bu boobaa xunut googu jàll na. Ndaxte lan mooy xunut? Mooy alxunuutu shar'an annahu ma shuri'a min ad-du'a fi salawatin muayyanatin wa bi sifatin muayyanatin wa yakunu fi rak'ati al-axirati min as-salaat. Ne na xunut mooy loo xam ne li sharia da koo teg mu doon ak ñaan ñu koy def ci ay julli yoo xam ne julli yu ñu ràññe la, muy ay julli yoo xam ne dañ ko cay def moom xunut, ak it di ko defee ci aw melokaan woo xam ne bii melokaan wu ñu ràññe la, ne maanaam lii mooy xunut. Waaye tamit moom xunut dañ koy def ci mujjantal ak julli yooyu nga xam ne yii moom la ñuy julli ngir di ca xunut. Kon ne na daal loolu mooy xunut. Xunut sharia da koo teg mu nekk ak ñaan goo xam ne gii nag ci ay julli lañ koy def, ay julli yoo xam ne yii dañ ko ràññee ne julli yi dañ ci xunut. Waaye tamit dañ koy defee moom xunut ci aw melokaan woo xam ne bii melokaan wu ñu ràññee la, muy maanaam am na ay xeet yu xunut yu xaw a takku, yu xaw a bari. Waaye tamit xunut mi ngi nekk ci rakka bi nga xam ne bii moo mujj julli nga xam ne bii moom ngay xunuutal. Su ko defee dañ na siixatu du'a il xunuuti mooy lan? Mooy waradat iddatu siixi li du'a il xunuut ani saxaabati. Ne baatab xunuut nag ay xeet la, maanaam ay façon yu bari, maanaam xunuut ay xeet yu xaw a takku la, maanaam bari na daal. Ndax ne saxaaba yi jële nañ ci ñoom ay baati xunut yu bari bari yoo xam ne yi dafa wuute. Bokk na ca maa ruwiya an il Xasan ibni Aliyin annahu xaala: Allahumma hdini fi man hadayta, wa aafini fi man aafayta, wa tawallani fi man tawallayta, wa barik li fi ma aatayta, wa xinni sharra ma xadayta, fa innaka taqdi wala yuqda alayka, wa innahu la yazillu man waalaaka wala yaizzu man aadaaka, tabaarakta rabbana wa taalayta. Loolu benn la ci xeeti xunut yi nga xam ne yii moom la ñuy mënees na koy xunute ci mujjantal ak julli. Amaan na geneen goo xam ne gi danaan: Allahumma inna nasta'inuka wa nastaghfiruka wa nu'minu bika wa natawakkalu alayka wa naxna'u laka wa naxla'u wa natruku man yakfuruka. Allahumma iyyaka na'budu wa laka nusalli wa nasjudu wa ilayka nas'a wa naxfidu, narju rahmataka wa naxaafu azabaka aljidda, inna azabaka bil kafirina mulhaqun. Loolu itam Weneen xeetu xunut la woo xam ne bii kum jàppandi mën nga koy xunut, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne boo ko gëstoo ci téere fiqh yi wax ci wàllu julli gi, mën naa am di nga ko fa fekk. Kon ñaari xeeti xunut nga xam yoo xam ne daal mënees na ko xunute, waaye des na yeneen yoo xam ne it bind nañ ko mu nekk ay xunut. Te moo defe naa fii mu na allahumma hdini fii man hadayta ne moom lay xunute, googu baax na, ci xunut yi la bokk. Waaye it allahumma inna nasta'inuka wa nastaghfiruka wa nu'minu bika ba mu jeex, moom itam xeetu xunut la goo xam ne gii mën nañ koy xunute, ak yeneen yoo xam ne yi buñ ko gëstoo ci téere yi mën nañ ko am. Kon yàlla nañ Yàlla doole defal tawfiix bi jaay seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te nungu ñu suñu jëf yu baax bi jaay seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ngeen jëf.
Mbokk Sénégal, mbokk Afrique, mbokk Europe ak États-Unis, lu bees tax judd na ci réewum Sénégal ñeel wàllu tabax. Loolu lu mu xanaa entreprise TRTP, Touba Réalisation Travaux Publics. Lépp lu ngeen bëgg a tabaxlu, moo xam dëkkuwaay, villa grand ak moyen standing, wala immeuble, wala bérébu liggéeyukaay, wala juma, wala jàkke, wala ngeen bëgg a def transformation intérieure ci seen biir kër, wala ngeen bëgg a changer seen xar kanamu kër, dama ne mbokk yi, TRTP, Touba Réalisation Travaux Publics, moo ci gaaw, moo ci mën te moo ci gën a xarañ, ndaxte ay liggéeykatam ay jàmbaar la. Yéen ñi nekk bitim réew wala sax yéen ñi nekk ci biir réew mi, njaaxare jeex na. Am ngeen nag ku leen di tabaxal ci ay plan yi ngeen bëgg. Jokkoo leen ci ni mu gën a gaawee ak TRTP, Touba Réalisation Travaux Publics. Seen aajo faju te du ngeen sonn te kenn du lubal seen xaalis. TRTP, su ngeen xoolee seeni maquette yii, xool it seen plan architectural yu yanji yii, ngeen xam ne ay tabax yu mucc ayib yu ànd ak kaaraange la ñuy defar. TRTP, Touba Réalisation Travaux Publics, noo ngi Dakar Cité Port, kenook Juma Masalikul Jinaan. Lépp lu ngeen bëgg a xam ci TRTP, mën ngeen ñu dugg suñu site web www.toubartp.com, wala ngeen dem ci Facebook, Instagram wala YouTube. Bu leen neexee it ngeen woote ci téléphone bi di WhatsApp bi itam, 77 812 46 13, 77 812 46 13. Ak TRTP, Touba Réalisation Travaux Publics, tabax leen seen ëllëg.